مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayyiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin na wali wali. Barke borom Taif. Bokk yi jàkkaarloo ak ñun, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi ziyaare bokk yi jàkkaarloo ak ñun te jiital ci ziyaar bi nag Serigne Touba, Serigne Mountakha Bachir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Bu ñu ko nuyoo rek, nuyu nañ mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci bopp yoon. Nuyoo bi ñu koy tekki loxol sunu sëriñ, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, sunu bunt ki Serigne Touba, muy Serigne Khadim Mbacké, ci bis bi nga xamante ne dafa am cosaan la ko dale ci Serigne Cheikh ba ci Serigne Mbacké ba tey jii Yàlla defal mu nekk ci ay loxoom. Nu ngi ñaan Yàlla na ko àggale fu mu bëgg Mbacké, te ku gestoo gis nu sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def, wa ma zalika ala llaahi bi aziz. Tey nag nu fas yéeneen andi leen lenn ci ay waxtaan yoo xam ne maag équipe technique bi nga xam ne ñoom laa àndal, muy Rasoul ak Serigne Salihu, fas yéene dugg ci biir bokk yi, ndax Yàlla dafa def Serigne Khadim bi sunu buntu ci sëriñ bi yaay, waaye Yàlla boole ko ak ay bokki boppam, loo xam ne Yàlla mayoom Serigne Touba maamam rafaatale na ko Sëriñ Xaadim ci ay mbokkam, ndax Serigne Touba dafa woote ay mbokkam bàyyi bokk deret ga ñu àndoon ak moom, jaay ko loolee jébbalu ci moom. Kon la Yàlla dimbalee woon Cheikhul Khadim ci ay bokkam, dimbalee na ko Serigne Khadim sunu sang bi ci ay bokkam, ndax fii nu toog mooy ndéegum ndeyam di njabootuk yaa mbenda. Incha Allah dana feeñ ci biir waxtaan yi, ndax nit nag boo koy laaj da nga koy laaj ay mbokkam, ndax loo xam-xam demb ma demb gën laa xam demb. Kon moo tax tey ñu andi waxtaan yi ngir gën a xamale bokki taalibe yi ñu topp ak bokki Serigne Khadim, waaye itam ni bokki Serigne Khadim jaayi seenu bokk deret ak moom, ñëw jox ko seen bopp muy seen bunt Serigne Touba. Incha Allah li nga xam ne dana feeñ tuuti ci biir waxtaan yi.
Mame Birame Ndiaye di doomu Nguy Fama Ndiaye, Nguy Fama Ndiaye ak Maba Ndiaye mbokk ndey ak baay. Soxna Njóoba mi wayjur bu jigéenu Sëñ Xaadim topp si Nguy Fama. Man bi ma juddoo dafa ñëwoon Kaolack, foofu sama yaay ngi Kaolack, mu ñëwoon vacances, wax ak sama yaay, kaf ak moom ne ko danga ma koy jox. Sama yaay ne ko booy dem dama la koy jox nga yóbbaale. Ñu foog ni wax noonu la rek, mu dëggal. Bi mu waree ñibbisi, ñu ne ko dafa tuuti, doo ko mën a yóbbu, feragul. Mu ne bu ma yóbbuwul du ñibbi. Toog fa, toog fa, toog fa ba at boobu njàngam xaw na yàqu sax. Mën naa wax ne année boobu pratiquement jàngam yàqu na, ndax lan ba may ba ñuy demee ba xam ne kii kafatul, ñu may feral par force jox ma ko mu indi ma. Boobu temps presque école dem na. Waa Louga bi ñu gisee mu demoon vacances ci magam, dafa presque ay 8 mois, ñëw indi xale bu ndaw, dañ ne woon moo ma jur. Man tam xaw ma kenn, xaw ma sama yaay, xaw ma kenn, moom laa gis, moom laa xam, pour man mooy sama yaay. Mère Ndioba, il a fallu que peut-être bi ma demee école ba gis peut-être nom du père, nom de la mère, affaire boobu après c'est la soog a comprendre que moom juruma. Sama yaay bi ma koy gis wala di xam ne kii mooy sama yaay, boobu presque am naa ay 8 ans, 9 ans. Seen wayjur bu góor, sama mbay ma Koddu, génn àdduna, ñoom ñu ñëw si dëj bi. Ma dem école, wàcc école, ñëw fekk leen ñu toog, ma nuyoo, dem ufu si moom parce que moom laa xam. Musul nangu ma dem fenn, vacances sax duma fa dem. Lépp lu ma mës a bëgg si àddina dama koy am. Lu jigéen am benn dama koy am ñaar. Lépp loo mës a bëgg dama koy am. Kër ga sax pour ñu togg fa dara, may wax li ñuy togg, bu ma waxee li ñuy togg, buñ ko kenn ñemewul bañ ko togg. Donc bi ma wàccee ñëw nuyu leen, ñoom ñëpp ñu ngi toog, nuyu sama yaay, tëb daal dem si moom. Mu ne ma doon nuyu sa yaay. Ma ne sama yaay ban? Ma ne sa yaay diw. Comme nee na ma sa yaay diw rek, Ma ni duma ko nuyu. Loolu dem na ba nga xam ne pour ma xamante ak sama yaay tuuti sax, dañuy bàyyi ba guddi, su ma nelawee ñu tëral ma si moom. Su ma yeewoo gis ni yóbbu nañ ma foofa, dinaa indi histoire si kër ga bañ dellowaat ma. Donc moo tax sëñ Xaadim dafa naan man may taawu mère Ndioba. Loolu lay wax toujours xale yi, moom lay wax ñoom soxna, moom lay wax ñoom sukkay na ñoom maam Fati. Dafa naan man may taawu mère Ndioba. Donc bu ma ko nee sama sëriñ bu njëkk sax nangul woon ma koy sujootal wala dara, maa ko forcé xamal ko ne ko nag comme ne ko bàyyi waxee rek, parce que sëñ Xaadim day suñu bunt ci Sëriñ Tuubaa, te bu ñëpp mënee jaay seen jureel jënde taalibe, si moom lañ ko gis si ci koom muy nekk xale ba ni muy màggee ba ni muy muskalaf, ñun ak moom. Nit ki da nga gis si moom jikko yoo xam ne boo gisee sa rakk nga def ko sëriñ, gis mu dëddu àdduna, mosoo ko gis ci caaxaan, mosoo ko gis ci lu dul noonu, mosoo ko gis mu yenu àdduna. Loolu jikko boobu boo ko gisee ci moom, am na loo xam ne daf lay doy. Waaw, parce que nit ki kat bu la gënul bëgg lu neex, gënu la bëgg ñam bu neex, gënu la bëgg mbubb bu rafet, mosoo ko gis ci caaxaan, mosoo ko dégg mu wax loo xam ne du noonu, topp ci loo xam. Sëñ Xaadim demoon na ba nga xam ne ñaari bis lay lekk ci at bi, muy tabaski ak korite. Sëñ Mbàkke ko ci génne, moo ko génne ci loolu. Mais toll woon na jamono yoo xam ne ñaari bis yooyu lay lekk ci at bi, day woor année bi yëpp ba mu des jouru it, maanaam jouru korite ak jouru tabaski. Loolu sëriñ moo ko ci génne. Donc ñun loolu daf ñuy doy ak jamono ni mu demee, ak ni àdduna bi demee léegi, ak li ñuy gis. Bu la Yàlla joxee lu mel noonu, danga koy fonk. Moo tax ñu fonk ko, mu doylu nag ci lépp, doy nu ci lépp lépp lépp. Mu am acte boo xam ne gis nga bi ñuy inauguré juma Taïf, événement bi magoon na, ñëpp ñëwoon nañu. Mais keroog bi mu ñëwee fekk ñu jeexe woon ndigal, buñ ko gàttandoo bu ñëwee nañ ko yóbbu palais. Dafa ne du dem palais, lu mu fay wut? Néegu Baara moo ko gënoon jege, foofu lañ dugg toog. Baara bég si lool lool lool, waaw, bég si lool, waaw, daal di wàcc fa mu toog, nangootul sax benn taalibe jox ko ziyaar wala dara. Lépp ku ñëw mën la sëñ Xaadim sama kilifa ngi nii. Bi dem jumaa ji jotee, ñu dem di ko jëli pour nu yóbbu, xam nga dañu amoon place pour ñu leen aménager si biir. Bi ñu gaa yi jël see ba ñu génn, mu ne lal leen si biti si ñin ñi fi ñu yemoon noonu, mu ne lal leen si naaj bi. Ñu ne ko sëñ bi lii du fi am, nee nañu ngeen yegg si biir seen kii. Mu ne fii laay jullee, du ma jéggi ñi mukk naan maa ngi dem jullee si biir. Ñu lal julli foofu si naaj bi. Bi ñu jullee ba pare, mu ne chauffeur bi taalal oto bi, naanu fa ndox, lekku fa, woo ko ñu yóbbu si ñoom soxna su koy na pour ñoon nañ dem añi foofu, moom moo wàññeeku ñibbi. Xoola màggal kër sëriñ loolu lay dal, fa lay màggal ate mu nekk, ñun ñëpp foofu la ñuy dem si moom. Ndax lan? Kóllëre la ñu nekkoon ba ñuy nekk tout tànk, demandoo daara, kóllëre boobu mu amoon ak moom. Bu màggal jotee du dal kër sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, mais si kër foofu la naan wàcc. Loolu la continuer ba jamono biñ toll ni. Kon nag bu fekkee da ngay seet ko gore, da ngay seet ko am kóllëre, da ngay seet ko nitee, ku jara jàpp ak jamono ni mu demee, boo gisee sëñ Xaadim jarul ngay dem fenn.
Jërëjëf mbokk yi, loolu la ñu leen andi leen foofu ci commission communication, jëlee leen ko ci dox bi nga xam ne ñu ngi koy dox dugg ci mbokk yi. Kon nag fii ñu ngi ci kër maam Gallo Fall Pulo, waaye itam ñu ngi ci kër yaa maam Mbenda, kër maam Mbaba Bokk lépp ak soxna Jóoba. Nit nag buñ nee baax na, dañ ne mbaam mbokk yaa ko wax, waaye bokk yu baax. Kon bu leen teggi seen baaraam, noo ngi doxantu incha allahu. Jóge nañu kër maam Mbaba, noo ngi doxantuwaat incha allahu jëm ci ay bokki boppam, ñu andi seen ay témoignage ci sunu jëmm ji tedd ji nga xam ne dañu ñaan rek Yàlla yàggal na ko fi, ndax bu fi yàggee rek lépp lu ñu bëgg dana yomb. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة.